Sant Yàlla, di delloo suñu bopp Yàlla, di ñaan Yàlla, Yàlla nu Yàlla jéggal suñuy njuumte, Yàlla nu Yàlla defal tawxiid bu àndut ak benn shirk, jaamu Yàlla bu tegu ci sunna. Yàlla nañu Yàlla may soppante, bëggante, dimbalante. Yàlla na Yàlla teg ñu ci siraatal mustaqim, te Yàlla làq ñu fa yàq yeggul, Yàlla làq fa sunu njaboot, musal ñu ci pexam seytaane, moo xam bu nit ba ak bu jinne ba, musal ci sunu njabootu jullit yépp. Yàlla na Yàlla saafara jàngoro yi, jàngoro ji ñuy tiit, Yàlla nañ ci Yàlla musal, musal ci mboole mu jullit, sempi ko ci àdduna bi. Moom rek moo ko man, Yàlla na ko def ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na Yàlla dimbali ñiy liggéey, barkeel seeni liggéey. Ku xëy di wuti la ngay wuti, Yàlla na ko Yàlla barkeel te yombalal la ko, te Yàlla bu ci mooy Yàlla bokk. Waaye koo xamante ni amagoo liggéey, Yàlla na Yàlla jox la liggéey, te loo am Yàlla na ko muurloo. Ñiy jàngit, Yàlla na Yàlla mottali seenum njàng, defal leen ci lu kawe seenum njort. Yàlla na Yàlla yërëmal ñu suñuy way dawlu, yéege leen ci barzax Seydina Muhammad, boo leen maa nabiyina wa siddiqina wa shuhada wa salihina wa hasuna ulaika rafiqan. Allahumma la tahrimna ajrahum wala taftinna ba'dahum. Yàlla sàmmal ñu suñu diin ak suñu ngor ak suñu bokk, jubal suñuy jiit, teg leen ci siraatal mustaqim, def njaboot gu jub tey jubal te dégg ndigal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ni ñu ko doon waxee rek mooy ñu xam ni àdduna moom, ni ma ko waxee woon démb, li ñu fi naqari yépp ñu ñoo ko fi def. Waaye Yàlla daf ñu wax benn, ubbil ñu bunt ni wa ma kaana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim. Wax yonent bi ni ko duma leen alak mukk da nga nekk ci seen biir. Mu mel dañ ni ko waa buñ fi jógee, wa ma kaana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Boo fi jógee it, fii ñu ngi tuub di delloo seen bopp Yàlla, nee na duma leen musa alak. Kon nag bokk yi, bunta ngoog ba fi yonent bi ne Yàlla ne fii yaa ngi fi duma leen alak. Mu mel ne dañ ne ko boo fi jógee kon nu muy def ak ñun? Mu ni fii ñu ngi tuub di dellu duma leen alak. Kon mbokk yi, ngir moytu loolu dañu def ay istighfar. Kenn ku ci nekk boo mënee def 1947 yi ñu def ko, bu ko mën sax di ko continuer di ko def rek, Yàlla musal ñu ci boobaa bii. Yàlla na ko Yàlla sempi ci àdduna ba mu set wicc, musal ci képp ku mu dal, te ku mu dal Yàlla na ko Yàlla sempi ci saw yaram, Yàlla génne ko ci àdduna bi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kenn ku nekk def 1947 ci istighfar, astaghfirullah. Waaw, noo ko defee rek baax na, ndax jalb ak dafa yépp waaw baax na. Kon boo ko defee dafa ak jalb yépp baax na. Maa ngi fexe ba def ni lim bi 1947 ci astaghfirullah. Yàlla nañ ci Yàlla, Yàlla nañ ko Yàlla nangul, ndax dina dàq musiba waaye dina xëcc xewal. Ndax musiba day musiba bu ñëwee dàq xewal, bu demee indi xewal. Waaw, musiba moom soo ko dee dàq yaa ngi indi xewal. Waaw, musiba moom fu mu demee rek indi xewal, xewal fu mu ñëwee rek musiba dal. Waaw, bu ko defee kon ñu def ko, di ko def, ku ko mën di ko def lu bari sax, loolu ko jot maye ku ko mën donte benn yoon nga def ko, Yàlla nañ ko Yàlla nangul. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.